Wax ji nga may laaj, loolu Cheikh Ibrahim Niass moo ko wax. Am naa wax ji nag dafa am lu ci dagg, kii dafa tàmbale hatta iza laxiqa biya, waaye Baay mu ngi wax ne wa alal muridi an laa yaqifa sayruhu hatta ida laxiqa biya wa askala alayya xaalahu yarxalu ila cheikhin ala minni maqaman. Wa alal muridi, war na, yaa ngi dégg, ki ndam jëm ci Yàlla, ki ndam jëm ci Yàlla, doxam bañ a taxaw, doxam bañ a taxaw, parce que dafa am muraad ak murid. Murid mooy ki nga xam ne dafa nam jëm ci Yàlla. Dégg nga wax ji? Moo tax buñ ne war na ci ki nam jëm ci Yàlla, Baay Ñas moo wax loolu, doxam ci Yàlla bañ a taxaw, doxam ci Yàlla mu bañ a taxaw. Dox nag ñaar la, dafa am dox jëm ci Yàlla ak dox ci biir Yàlla. Dox jëm ci Yàlla dafa am dayo, ndax boo àggee rek yow dëgg-dëgg sa dox googu jeex na de. Àgg gi nag mooy lan? Àgg gi mooy nga dem ba yëgatoo dara lu dut Yàlla. Yaa ngi dégg, nekk yëgatoo dara lu dut Yàlla, yaa ngi dégg, ci sa xol de. Bu boobaa nag boo demee ba am yaqiin ne dara nekkatu fi lu dut Yàlla, yow xàgg nga ci Yàlla. Foofu la bàyyi di wax ne hadratul qudsi inna maxtin siwaaha la siwaaha yaa man yarumu liqaaha. Pay bu sell bi, boo effacé leneen lu dut moom, amul dara lu fi nekk, yow mi nga xam ne bëgg nga dajeeg pay ba. Dégg nga wax ja? Kon nag waxtu boo yëgee dara nekkatu fi lu dul jëmmi Yàlla ji, nga am ci yaqiin, foofu yaa ngi doon dox, waaye dox ga nag xam na dayo, ndax dox ga dafa amoon foo bëgg a jëm rek. Fa firru ilallah, daw leen jëm ci Yàlla. Bàyyi ne ay fa firru ila kaamilil asr, mooy daw leen jëm ci aji matab jamono ji. Yaa ngi dégg, jamono yi nag ala kulli xaalin tekki woon nañ ko ci jamono ju yàgg. Alhamdulillah, ba ñëpp ñu ngi ciy commencé jëriñu. Dafa am al usurul xaqiqiyun, am as, yaa ngi de, am usuru al majaziya. Dafa am ay jamono yoo xam ne ay dëgg-dëgg la, dëgg-dëgg la. Am ay jamono yoo xam ne ay majaas la. Jamono yu majaas mooy lan? Mooy jamono joo xam ne, yaa ngi dégg, mooy dundu nit ki rek, sa dund fa mu tàmbalee ba fu mu yem, loolu mooy jamono ci yow, ci yow xalq bi, yow mbindeef gi. Waaye nag jamono ci xaqu mooy feeñuwaayu Yàlla bi nga xam ne feeñ na. Dégg nga wax ji? Te mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bu feeñee, dundam yépp jamono la. Gannaaw ba mu fàddoo nag, jamono alxaqiqu, al asrul xaqiqiyu laa yujad illa bi zuhuri tajalliyatihi thaniyati, yaa ngi dégg, fi mazhari xaqiqatihi. Dégg nga wax ji? Ñaareelu jamono ja, dégg nga wax ji, mooy lan? Moom mooy du feeñ lu mooy yonentu googu nga xam ne moom moo feeñoon ba jëmm ji ci boppam dal di faddu. Baay Ñas ne afalet shamsu diini iz matataha summa amal wara zalaamu dalaali. Yaa ngi dégg, aqbalat ba'duhum dayaaj fala daw alina wal a'laamu suhba layaali. Loolu bi ko bàyyi di junju, yaa ngi dégg, moom dafa doon leeral lu am solo foofu, mooy ne jantu diine sona bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam deewee, mbindeef maanaam lëndëm dal di tasaaroo ci mbindaafoon Yàlla yépp. Loolu nag bu dee am na lu muy tekki, mooy ne bi mazhar googu feeñee, dégg nga wax ji, dundam moom mooy jamono ji ba muy dund. Loolu mazharul xaq mooy yonent Yàlla Muhammad, dundam jamono la woon. Ba mu faat doo nag, dégg nga wax ji, dina dem ba feeñaat ci beneen feeñuwaay, te mooy Cheikhu Tidiane yi, muy ñaareelu jamono ja. Lii nag laa yaarifuhu illa ahlu, yaa ngi dégg, zawqi. Kenn du ko xam lu mooy nga bokk ci ñi mos. Li Baay di wax ne man daaqaha, ku mos mbir mi, yasiiru sayral abadiya ñi maarif faydul madad. Ku ko mos da nga dox dox boo xam ne amatul taxaw, doxub abadiya la, as sayrul abadi, dox goo xam ne amatul taxaw, dox ba faw la. Te loolu mooy, yaa ngi dégg, sayru fillah, dox ci biir Yàlla. Loolu mooy dox goo xam ne du dox buy dagg ba ilaa yawmi diini. Dégg nga wax ji? Looloo tax nag dox googu képp ku ci xàgg da nga am ay mos-mos yoo xam ne yow yaa koy, Yàlla moo koy bëbbal ci sa xol, yow nga yëg ko, xam ko.
Xam gu wér, te duñ la duñ doo ko xamee ci xiila, doo ko xamee ci xaala, doo ko xamee ci naql, doo ko xamee ci talqiin. Waaw, du doon ay gëm-gëm yoo xam ne dañ koy saxal ci sa xol. Yàlla mooy ubbi ci sa xol, leeralal la xam-xamam mu leer nañ sa bopp. Addina bi yëpp buñ ñëwoon duñ ci mën a dindi benn virgule. Yaa ngi dégg? Moo tax ma ne la xam usurul xaqiqiyuun yi tawfeex la boo xam ne Yàllaa koy defal jaam yi, waaye du kaada da ngay toog rek di def ay xayal de, déedéet. Moo tax nag bàyyi ne tazahara bihil jaddu wal jaddu mazharun li rabbi ilahi al arshi ni'mal wala, tazahara fihil jaddu wal jaddu mazharun li rabbi ilahi al arshi ni'mal wala. Kon da ngay gis ne, yaa ngi dégg, Cheikh Tidiane yonantu moo feeñee ci moom. Léegi feeñee bi yonantu bi feeñee ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, bu boobaa dafay dal di doon, yaa ngi dégg, beneen jamono. Dégg nga wax ji? Léegi bu la neexee nga ne asru nubuwati wala asru wilayati, asru xilaaf, wala nga ne asru nubuwati, yaa ngi dégg, ay mazharuhu, asru wilayati ay mazharuhu, wala boog asru nubuwati nga ne ay mazharuha, asru wilayati ay mazharuha, asru xilaafati ay mazharuha. Yooyu ay mbir la ci biir. Léegi nag jamono jëmm ji nga xam ne moo xenu xaqiqa bi, ñuy gis ne jëmm la, jëmmi zahiram nit la, waaye nag baatinam xaqiqa la. Cheikhu Tidiane waxtu bu jëmm ji tàggalikoog roxo gi, bu boobaa nag léegi jamono nubuwa bi, jamono wilaya bi uutu na ko. Jamonoy wilaayatu nag lan moo ko war a uutu? Mooy wilaayatu feeñaat ci beneen tëjëli rek. Te wilaayatu fan la feeñaatee? Mooy ci xilaafatu, mooy ci Baay Ñas. Yonantu ci kan la feeñ? Ci Seexu Tijaan. Seexu Tijaan ci kan la feeñ? Ci Baay. Nan la ak naka la ak fan la ak kañ la? Loolu moom ku ko bëgg a xam faaw nga daje ku mat ku xam, mu tëj la ci biir néeg, roof mbóot yooyu ci sa xol, dootoo réerati ñooñu ba pencam Yàlla ci. Yaa ngi dégg wax ci? Léegi moo tax nag bàyyi ne la yaa man yuridu yaa musaafa fi bayti barham, da ngaa bëgg a tijaan yi, tijaan yu nga bëgg mooy Seexu Tijaan, kooku noonu nga bëgg tuxu na, ñëwal ci baytu barham, ka nga doon wër nii moo ngi nii tey ñëw. Kooku moo dem mu ne la ay na barham ma bara tafata fiw bi waham fa wallahi lawla ana fa Cheikh Ahmadou xayaan bit ana barham ak luy barham ba nit ñi jeexee ci moom ni maa ngi giñ ci Yàlla bu ma jeexut woon ci Cheikh Tidiane kersa dana ma rey. Kon kooku kay kan la? Kon melo bale moo ñëwaat nii tey rek. Dégg nga wax ji? Moom moo la waxaat ne ma xaqa zaatu cheikh zaatu wa awsaaf la wa awsaaf kulli wa ana zalika habib. Loolu wax na fa ay yoon yoon. Jëmmi sëriñ bi effacé na sama jëmm, melaw sëriñ bi effacé sama melo, sama lépp dal di ñàkk. Kon ku fa ne? Moo tax mu ne wa ana man bay zalikal habibu. Feneen yeneen nusxa yi bind zalikal mahbubu, boobu le soppe man la, kuñ bëgg kooku man la, te mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Kon lii nii moo tax ma ne la, yaa ngi dégg fi bàyyi di wax ne war na ci taalibe doxam bañ a taxaw, doxam bañ a taxaw. Dégg nga wax ji? Moom taalibe bi ma ne la dox ñaar la: dox jëm ci Yàlla mooy égal dox jublu ci aji mati jamono. Aji mati jamono jiitu Cheikh Tidiane di feeñ, moom moo nekkoon yonentu Yàlla Muhammad, andi na shariatu ba mat sëkk. Aji mati jamono ci xaqiqiya gannaaw yonentu Cheikh Tidiane la. Aji mati jamono gannaaw Cheikh Tidiane Baye Niass la. Ñett yi ñoom ñooy aji mate jamono xaqiqatan, te ñii ñoo ci mën a, ñii ñoo wax ne ñoom ñooy wax wax yu du dañ, ñii ñooy wax wax yu du dañ. Yàlla wax na yonentu sa nuqri'uka falaa tansa, danañ la jàngal doo fàtte. Ñii ñoo dul fàtte, ñii ñoo dul gëmmantu, ñii ñoo dul xiif. Te Baye wax na ne man du ma gëmmantu, du ma nelaw, maanaam du ma gëmmantu, man Baye Niass du ma xiif, du ma fàtte. Mën naa bind wax juy mel ne mën naa utiliser langage u nit nag, nga ne waa Baye fii nee na dafa fàtte, fekk da ngaa déggut Baye rek. Baye amul dara lu ko réer, yonentu amul dara lu ko réer, Cheikh Tidiane amul dara lu ko réer. Li may wax ni ku ko bëgg a xam faaw nga fee ba jeex ci seeni maqaama yi, xam seeni xaal yi, xam seeni sifaat yi, xam seeni asraar yi, xam seeni anwaar yi, xam seeni azwaaq yi. Wa illaa da ngay nekk rek di xulli bët rek, doo xam lu xew. Moo tax ma ne la dox jëm ci Yàlla Mooy doxal jëm ci kaamilul asri. Koo xàgg ci ñoom ñu jokkale la. Boo xàggee ci yonantu mu jokkale la ak Yàlla. Boo xàggee ci Cheikh Tidiane mu jokkale la ak Yàlla. Boo xàggee ci Baay mu jokkale la ak Yàlla. Kudut ñii ñoom ñooy jokkale, kooku jokkale, kuñ jokkale kookoo la mën a jokkale, waaye ñay jokkale directement ñii la. Moo tax Alquran ne: wa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah. Waxal ne yow yonantu, wax leen ne boo leen bëggee Yàlla topp leen ma, boo leen ma toppee Yàlla bëgg leen. Topp yonant bi dafay tax jaam ji bëgg Yàlla, dafay tax Yàlla bëgg jaam ji. Mbëggeelab Yàlla ci jaam ji mooy nekkub Yàlla ci jaam ji, ndax jaam ji moo ne, yaa ngi dégg Alquran, yuru Yàlla moo wax ci xadisul qudsi: laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawafilil xayri hatta uhibbuhu fa iza ahbabtuhu kuntuhu. Jaam ji du dañ di jege-jegeloo ci man ci nawaafil yu baax, te mooy tudd Yàlla ak julli ci yonantu, ba ma bëgg ko. Te tudd Yàlla ak julli ci yonantu, loolu moom mooy asalik bi. Kay soobu ci loolu lay def. Kay soobu moom mu ngi ci lan? Mu ngi ci salaatu ala nabi, mu ngi ci salaatul faatih, mu ngi julli ci yonantu bi. Kay soobu mu ngi ci laa ilaaha illallaah al-awwalu laaxiru zaahiru baatinu. Kay soobu mu ngi ci fikratu. Kay soobu, yaa ngi dégg, mu ngi ci mujahadatu nafsi. Kay soobu mu ngi ci sabru. Kay soobu mu ngi ci muraqabatu. Kay soobu mu ngi ci musahadatu. Kay soobu ba àgg ci maarifatu. Saalik dafa am aqabaat yu doy waar yoo xam daf koy dagg. Dégg nga wax ci? Waaw, léegi nag aji soobu bi, léegi aji soobu bi moom nii lay def ba dal di jaam ji du dañ di jege-jegelu man ci nawaafil bu baax ba mu bëgg ko. Su ma ko bëggee dam koy nekk. Ceerno Asan Dem nee na, dégg nga wax ji, aariful kabir waliyul kaamil algariq fi bahri Cheikh Tijaani man lawlaahu, yaa ngi dégg, son yan fi mahabbati Tijaani. Moom lan la wax? Moom dafa ne: iza kaana Allahu fiika fa ayna anta? Bu dee Yàlla dem na ba nekk sa nopp yi ngay déggee, nekk sa bët yi ngay gisee, nekk sa loxo yi ngay téyee, nekk sa tànk ni ngay yi ngay doxee, bu dee Yàlla nii la nekkee ci yow, kon yow ana nga? Loolu nag ku xamut Yàlla munoo ci tontu, ku sa fatku leerut munoo ci tontu, koo xam ne dañ laa baxal togguñ la nga ñor ci Yàlla munoo ko tontu. Waaye dellul ci Baay, mu ngi ayna siwal quddusu ayna siwauhu da il ayna wa ayna al ilmi min dalika al ussude wa laysa yura rahman illa bi ayn. Yaa ngi dégg, wa laysa yura rahmanu bil ayni. Loolu wax ji yëpp, ayna siwal quddus ayna siwaahu da il ayna wa ayna al ilma min zalika al ussi. Léegi loolu noonu ki fa xàgg dëgg dëgg moo mën a tontu loolu. Kon nag da ngay yëg ne kon yow newoo fi, ki fi ne kan la? Yàlla la. Yàlla moo fi ne. Kon yow jeex nga ci Yàlla. Bi nga jeexee Yàlla des. Yàlla ba mu desee moo doon waxee ci sa làmmiñ, moo doon jëfee say bët, moo doon doxee ci say tànk, moo doon lambee ci say loxo. Moo tax dafa am baqaul abdi aw baqaul uluhiyati fil abdi aw baqaul abdi fil uluhiyati. Yooyu ay caxi baatin la. Dafa am des goo xam ne Yàllaa koy des ci jaam ji bi xaali fanaihi, ci jeex bi jaam ji di jeex ci Yàlla, Yàlla di waxee ci moom, di jëfee ci moom, comme na mu waxee woon garab ga: yaa Musa innani anallah. Yaaw kay, loolu Yàlla jaam ja, Yàlla buy waxee noonu, bu boobaa jaam ji jeex na, Yàlla des de. Kullu man alayha fanin, gis nga, wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Kon foofu jaam ji huwal faani, wallahu huwal baaqi, wal baaqi indahu al quwwa wal qudratu wa yatasarraf fi l abdi. Wa ida nataqa al abda tazunnu anna al abda yadda'i al uluhiyatu wal haqiqa anna al abda gayru mawjud aslan li, yaa ngi dégg, li garaqihi wa fanaihi wa saxqihi wa mahqihi fi bahri al wahdati. Waaw. Kon jaam ji bu tolloo foofu dafay jeex takk ci Yàlla, du fa desati de, du fa nekkati, du yëgati, du amati, du xamati, du jëfati. Kay jëf di wax di xam di doxal di soppandi ci xaala googu, kooku mooy Yàlla. Kon jaam ji aji jeex la, ka des mooy Yàlla. Waaye naka la jaam ji ci gannaaw jeex ja bu mu desee des googu, ban façon des la? Loolu xëy na ay jamono danañ ko leeral. Mooy des bi nit ñi miin de, ñu bari ñu ngi koy wax na, mais xamuñ ci dara. Dañ koy fana baqa, fana baqa, te delli te jalli taraqi nangam ak nangam te nuzul nangam, fekk dara lañ ci xamul.
Dégg nga, ay baat rek la ñuy tudd de, te Baay waxut woon loolu. Baay ne tafaham ramza ahlillahi wala tubla bi nukraani. Na nga am dégg-dégg joxoñu góor Yàlla yi, mooy aarifiina billahi, ñi xam Yàlla ñooy ahlullaahi. Am na lettre bi Baay doon bind ci Muhammad Zeynab, yaa ngi dégg, suñu wayjur boobu, suñu kilifa googu, sëriñ bu kawe boobu, borom xam-xam bu mag boobu, yaa ngi dégg, moom bu muy firi ahlullaahi, Baay ne mooy aarifun. Kon nag na ngeen fexe dégg junju ñooñ, joxoñu ñooñi Yàlla yi, mooy joxoñu aarif yi. Bu leen Yàlla na toog ngeen di weddi de ci inkaar. Kon nag Yàlla bu bëggee jaam ji daf koy nekk. Dégg nga wax ji? Te nag pour Yàlla bëgg la, da ngay topp yonantu bi. Kon topp yonantu bi buntu la pour nga xàgg ci Yàlla de. Waaye topp Cheikh Tidiane buntu la pour nga xàgg ci Yàlla. Waaye topp Baay buntu la nga xàgg ci Yàlla de. Waaw, léegi nag jokku ci yonantu bi wala nga jokku ci ku jokku ci yonantu bi, ngay xàggale Yàlla, ngay xàggale ci Yàlla ci shariatu. Loolu nag tëbbi yonantu bi la. Waaye nag ñii ñoom ñooy jamonoy baatin yi dëggantaan, mooy ñett yi. Kudut ñoom sa jamono majaas la. Dégg nga wax ji? Bu fekkee dañuy ne jamono ju ne dafay am xutbu, d'accord nañ, waaye an tariqil majaas. Bu ne tariqil majaas, yow miy wax ne diw mooy xutbu wala diw wala diw wala diw, wala man maay xutbu wala maay lii, maay laa, maay lële, balaa nga ñuy wax ne maay lii, maay laa, maay lële, yow wax ñu bi àddina bi sosoo ba tey jii ngay waxee ni maay laa, maay lële, wala yow jamono jooju wax ñu ñi fa mës a doon xutbu yëpp de. Fekk munoo wax sa liste xutbu yi ak ku ci nekk kañ la falu, ci ban waxtu la falu, ñaata temps la am ci xutbaaniyatoom, xutbaaniyatu madadu xutbaaniyatu bi lan la woon. Loolu boo ci mënut wax, boo ñu présenté xutbu, yow yaa ngi mel ne ku ñuy présenté, yaa ngi dégg, njunux rek. Waaw, nga dugg oto seen tali bi mel ne ndox la de, nga ne ñu dem, boo fa demee doo fekk dara de. Moo tax ma ne la, dégg nga wax ji, ñii ñooy jokkuwaayu dëgg gi, dëgg yi. Ñii ñooy ku jublu ci ñoom jublu nga ci Yàlla, ndax ñoom ñooy mazahiru Yàlla ji, ñooy feeñuwaay Yàlla. Dégg nga wax ji? Moo tax Baay bu muy firi daw leen jëm ci Yàlla, mu ne daw leen jëm ci aji mati jamono, waaye alxaqiqi, dëgg-dëgg gi de. Dégg nga wax ji? Léegi nag gannaaw moo tax ma ne la dox jëm ci Yàlla dafay jeex, waaye dox ci biir Yàlla du jeex de. Dox jëm ci Yàlla dafa am fooy xàgg rek, léegi mënatoo weesu loolu. Kon yow xàgg nga ca xàgguwaay, waaye xàgg gi du wut xàgga bi ñu xam, mooy déplacé wu ci barab àgg ci barab. Xàgg gi xàgg ak maanaa la, ku fa àgg xàgg nga fa, ku ko xam-xam nga ko, ku ko mos mos nga ko, ku ko dund dund nga ko, ku ko yëg yëg nga ko, ku ko yëgul mosuloo ko, xamuloo ko, ñu koy sol sa xel nga koy capté, yaa ngi nax sa bopp. Fa rubba qaa'ilin fulaan qad wasal walam ya'lamil wusula min ayna xasal, wusuluna bil qalbi la bil jismi, haza huwa al wusulu inda al qawmi. Loolu la waaja waxoon. Bari na koy wax diw xàgg na ci Yàlla te xamul naka la ñuy xàggee ci Yàlla, naka la ñuy xàggee ci Yàlla sax xamu ko. Mu ne waaye xàgg ci Yàlla gi ñuy oote woo ci suñu xol la, waaye du wut jëmm de. Lii mooy àgg ci gaaya, waaye naka la doone xàggu xol? Loolu dëgg-dëgg boo ci xàggut mënoo ko xam. Moo tax bàyyi woon wa tati qariban faydatul xatmi hayyi o bi tafrihi axyaari fa taxza bi mawdii fa inna al awaani qad mulina bi gayriha ala fafrixu ala fafrixu taltaw kulla an fay. Bàyyi ci bopp moo ko wax, nee na dana ñëw ci li gën a jege, ñëw mbetteel faydu cheikh, faydu xatmu bi, ki nga xam ne moo amee xatmu yetu, kooku mooy kii tëbb mboolem wali Yàlla yi. Yaa ngi dégg, fay doom dana ñëw ci lu jege de. Bàyyi nee na préparé leen ngeen viddal xol yi ci leneen lu dul Yàlla ngir faydu bi mën a cëroo barabam. Nee na ndab yi fees na, ndab yi fees na ci leneen lu dul Yàlla. Bàyyi neen na ngeen viddal ndab yi nag, buñ ko waxee mooy xol yi fees na ci leneen lu dul Yàlla, na ngeen ko viddal. Boo leen ko defee da ngeen dajel ci gën a léppi gën a jariñ de. Waaw waaw, te moom mooy Yàlla, da ngeen xàgg ci Yàlla. Dégg nga wax ji? Kon nag gis naa ne faydu bi bobbu na, waaye du nekk lu mooy ci xol bu set de. Kon lii wax ji am na lu muy junj. Kon dégg nga wax ji? Kon nag ginnaaw bàyyi na wa alal murid an laa yaqif sayru, ci wax jooju rek lañ nekk de.
Allah yaqif sayru, sayru bañ a taxaw. Hatta iza laxiqa biya, bata mu dab ma man Baay, bata mu dab ma. Dab Baay Ñas moom mustahil. Xam nga lu tax dafa jomb? Lu tax dab Baay Ñas dafa jomb? Ndax ki la wax ne sa dox ci Yàlla bu mu taxaw, kooku doxam ci Yàlla xam nga ne mësta taxaw. Benn ci wàllu xel, ba mu déparé départ goo na muy dawee moo vitesse am moo gën a gaaw sa vitesse, te moom du taxaw mukk. Dawam jamono ju ne, waxtu bu ne dawam mu ngi gën a yokku. Yow mi nga xam ne yow yaa tàmbali, vitesse am moo ëpp sa vitesse. Ba muy départ, yaa ngi dégg, yàgg na, moo la njëkk a départ, te vitesse am moo gën a gaaw sa vitesse. Yaa ngi dégg, te moom du taxaw, ndax moo lay digal bul taxaw. Ku lay digal bul taxaw, dégg nga wax ji, kooku du taxaw. Ndax Baay borom xel la. Alquran wax ne atamuruna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna kitaab afalaa taqiluun. Alquran dafa ne, Yàlla dafa wax ci Alquran, ndax da ngeen di digal nit ñi ci mbaax, yaa ngi dégg, ngeen fàtte seen bopp, xanaa doo leen xelu? Kon ku xelu du digle mbaax ba pare di ko fàtte, di fàtte boppam. Te Baay wax na ne amul lenn loo xam ne, yaa ngi dégg, maa ngi koy def, maa ngi leen koy digal, lu mooy nekkul ne loolu laay def pour sam bopp. Loolu wax na ko ñëpp dégg ci kase. Léegi nag Mawlana Cheikh Ibrahim boobu nga xam ne moom moo wax wax jooju, du la digal nga dox, sa dox gi na yokku yow taalibe bi, te moom ci jëmmi boppam, yaa ngi dégg, muy taxaw. Loolu xeluwut. Te Baay aqil la, xel la, borom xel la de. Ndax mboolem ñu am xel, Baay moo leen tëbb. Waaw, waaw, ci bunti Cheikhu Tidiane. Léegi kon nag koo xam ne sa daw ak dawam bi mu déparé, départ goo, vitesse am moo gën a gaaw. Yaa ngi dégg, fa muy jëm amul dayoo, te du mës a taxaw, du sonn, du yokkot. Yow mi nga xam ne yaa ngi doog a départ, sa vitesse gaawut, mën ngaa dem ba ci biir taxaw, mën ngaa ci dem ba ci biir arrière. Yaa ngi dégg, te yow sa vitesse du mës a gën a gaaw vitesse am, te ba mu déparé, départ goo. Kon kooku bu la waxee ne ba nga dab ma, daf laa bëgg a wax ne bul taxaw, sa dox ci Yàlla bu mu taxaw mukku nag. Loolu rek la la bëgg a wax. Loolu talabul mustahil la, daf lay sàkku loolu jomb. Waaye jubluwaay wax ji mooy lan? Mooy yow taalibe bi waroo amoo ngantay, yaa ngi sa dox ci Yàlla warta taxaw. Waaye dafa daan muslu seyru bu taxaw, dox ci Yàlla bu taxaw. Mooy nit ki, yaa ngi dégg, mu nekk ci nekkam, mu nekk te du am ndollal ci Yàlla. Fekk yaa ngi xam ndollal ci Yàlla, yaa ngi dégg, yow yaa ngi am yokku. Waaye du ne pour nga am ndollal ci Yàlla de, ñu bindal la ay kayit, bindal la ay baat, nga téye ko, capté ko de. Ñu firi la, ñu ne la baat bi mooy lii ak lii ak lii, nga capté baat yooyu ci sa xel. Baat yooyu sax buñ la laajoon luy nangam, luy nangam, luy nangam, doo ci sori. Yaa ngi de, baat bi fan la cosaanoo, doo ci sori. Baat bi nan la ak naka la, doo ci sori. Lu mooy lan? Yaa ngi dégg, takk ay baat ci sa xel, sa làmmiñ di rete te guddi bëccëg nga yaakaar ne yaa rëy mbëtt mi, fekk ñi xam dañ laa yërëm ba ñu lay ñaanal pour nga gindeeku leen. Moo tax nag doxam bañ a taxaw. Kon xam nga ne mënoo dab Baay, ndax ba muy départ, départ.
إنما مثل صفاتك للناس كما مثل
Xaalam dem ba lënt ma. Bu boobaa lan mooy xew? Bu xaal bi lëntee, dégg nga wax ji, yarxalu na laxas. Xaala taalibe bu demee ba lënt ko moom Baay, te xam nga ne koo xam ne nee na fal amru waadihun fil ishkaala, mbir mi dafa leer nañ, amul dara loo xam ne lënt la, lënt na ci de. Li ko Yàlla jox dafa leer ci moom nañ, dara lëntut ci moom. Koo xam ne dara lëntut ci moom, kooku itamit boo tànnee pour doon murid taalibeem, Sa xaal bi munut lent ci moom de. Waaw waaw, ak nu mu mën a mel dana la ko regleel. Moo tax nag boo demee ba tollu foofu, yarxal na nga laxas ila cheikhin, dem uti ji beneen sëriñ boo xam ne ala minni maqaaman, moo ma gën a kawe maqaama man baay. Fabli maqaaman laysa fawquhu fawqa. Baay moo ñaanoon ne, yaa ngi dégg, maqaama boo xam ne amul maqaama bu ko féetee kaw. Kon nag lépp loo xam ne baay daf koo ñaan rek am na ko. In qultu kun yakun bila taswifin, lakinnani ittaxastu wakilan taadduman faxtaarani qalila. Man baay su ma ne nekkal dafay nekk. Yaa ngi dégg, te du am sawfa xaar, du xaar de. Su ma ne nekkal la ca saa si dafay nekk. Waaw waaw, kon man Cheikh Ibrahim su ma ne nekkal dafay dal di nekk. Waaye nag lakinnani ittaxastu wakilan taadduman faxtaarani qalila, man maa tànn Yàlla. Yaa ngi dégg, muy sama sukkandikukaay ngir teggin bi ma am ak moom, moom mu tànn ma may xalilullahi, may xaritam de. Moo tax Misri bu koy tagg di ko tuddee xalilullahi, xalil. Wa in kaana xubbun lil qalili yadurruni fa ya rabbi ajilli min adurri ma tasha. Misri nee na bu dee bëgg Cheikh al Khalil mooy Cheikh Ibrahima Niass daf may lor, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga gaawee lor ga nam la soobee. Kon loolu leer na, dégg nga wax ji. Moo tax mu ne nga laxas jëm ci beneen sëriñ bu ma gën a kawe maqaama. Sëriñ bu ko gën a kawe maqaama xamut, ndax moom ñaan na, yaa ngi ne maqaama boo xam ne maqaama féetewu ko kaw, te lépp lu mu ñaan rek Yàlla nangul na ko. Kon nag daf lay wax ne kenn féetewu ko kaw, daf la bëgg a wax ne sa dox ci Yàlla bu mës a taxaw. Boo demee ba topp koo xam ne dem na ba xam nga dab ko ci Yàlla, loo ko laaj munu la cee gàgganti dara, loo wax du la ci leeral dara. Bu boobaa am nga droit nga gis koo xam ne moo gën a kawe sëriñ boobu maqaama, nga dem jokk ji ci moom. Loolu mooy hikma wax ja de. Waaye waxuñ la nga jokk ci moom di ko sànni xeer de, waxuñ loolu. Laxasal lañ la wax, nga dem uti ji xam-xam boo xam ne yow dana la jëriñ, dana yokku sa xam-xamu Yàlla de. Xam-xam boo xam ne taxaw amatu ci. Boo demee ba kooku noonu nga jokku, nga dab ko, li muy wax tey moom lay waxaat suba. Tey bu wiiree fii, bu waxee lii suba, ginnaaw suba mu waxaat lii. Yow nga xam ne kii lam la jox naan nga ko, mënatulaa dolli, demal wuti ji keneen, demul taxaw. Maanaam dox ci biir Yàlla du jeex. Comme nag du jeex, ndaxte la ngay dox Yàlla la, te Yàlla du jeex. Li anna Allaha la nihayata lahu, Yàlla du jeex. Comme Yàlla du jeex nag, te yow sa dox gi yëpp ci Yàlla la, kon nag saa su ne rek da nga fexe di wut Yàlla de. Saa su ne di am yokkute ci Yàlla, saa su ne di am mos-mos ci Yàlla, saa su ne di am tëbbu ci Yàlla, saa su ne di am xam-xam ci Yàlla, saa su ne di am garantie ci Yàlla, saa su ne di am lépp loo xam ne Yàlla di ko maye, yow nga koy yëg ci sa bopp de. Bu boobaa nag doo taxaw mukk. Moo tax mu ne la, yaa ngi dégg, yarxal ila cheikhin a'la minni maqaaman. Loolu jubluwaay ci loolu la. Baay daf la bëgg a wax ne wax ji mafhumul kalaam bi lan la, wax ji naka lañ ciy déggee. Liñ ciy déggee mooy Baay daf la bëgg a wax ne yow taalibe bi jaaduwut ci yow sa seyru bañ a taxaw, jaaduwut ci yow sa seyru di taxaw. Te beneen bi ci topp, amoo lay. Yow taalibe bi amoo benn lay booy lay ne non man fii laa yam, déedéet. Boo demee ba dab sa sëriñ bi nga aju ci moom ba mënutu laa yokku, yow amatoo ngante, demal xuti ji keneen bu lay yokku de. Kon wax ji lii la, ñu ngi lay ndokkeel di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la tawfiq ak képp koo xam ne bëgg nga bàyyi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Seen mbokk Yàlla Cheikh Tidiane, wasalaam.